Kon El Hadj Bécaye, yaa ngi waajal màggal gi. Benn mot rek ci li jëm ci màggal gi, lan ngay digal ñi nga xam ne surtout ñooy chauffeur yeeg ak pèlerin yi nga xam ne ñooy dem ci dëkk bu sell boobu, dëkk maam Serigne
Li nekk ci sa xel rek, daw nànk. Bañ a yàqam. Benn chauffeur 10 aller retour Dakar Touba. Mënta ne. Mënta ne. Benn chauffeur rek boo demee delluwaat, demaat, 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 demaat. Da ngay daanu fii ci àll bi, rey doomi jàmm. Ku dawal ba Touba, toogal noppalu, keneen jël ko indi ko. Bu ñëwee keneen jël dem. Il faut que quatre chauffeurs ci benn oto. Comme ça nit ñi noppalu. Waaye boo bëggee dem ñëw, demaat, ñëwaat, demaat, ñëwaat. Ah, ñii di la xaar Guédiawaye, ñii xaar la Parcelles, ñii xaar la Grand Dakar. Ku ne nga bëgg faa dem jël balaa ngaa yéeg nit ñi coono ga ca nekk yëpp nga yëwaat demaat maa ngi lu dal nit ñi yaa leen ko def. Loolu et puis alkaati yi veillé ci rek.
Ñu veillé ci surtout.
Ñu veillé ci rek. Loolu de laa gis.
Dëgg la. El Hadj Bécaye, boo amoon looy tàggatoo?
Ñaan jàmm tamit. Xanaa ñaan jàmm rek. Ñaan jàmm rek. Sénégal am jàmm. Sénégal daal bu amee jàmm, ñëpp nekk ci jàmm, ñu màggali ci jàmm, bu ñu ñëwee waajal gàmm ci jàmm. Ñu ñaan yëpp Yàlla sànni ko ci réew mi, tasaare ko. Man maa ngi ni sama gàmm ndànk laa nekk. Ndànk kunta laa nekk. Di gàmm. Comprendre nga?
Oui.
Waaw, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin, amin, amin. Li ngay ñaan foofu yëpp ci barke sëñ bi, Yàlla na ko Yàlla.
Bunaama kunta laa nekk.
Est-ce que.
Ok.
Yàlla na Yàlla nangu nga bu ñu fàtte si ñaan, El Hadj Bécaye.
Waaw, duñ leen fàtte mukk, duñ leen fàtte yéen.
Incha allah, incha allah. La rédaction Infos Rewmi ñu ngi lay sant di la gërëm sa disponibilité ak vraiment sa saa yi ñu la wooyee nga daal di wax ak askan wi. Loolu rek ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Wane nañ ni patriote nga, wane nañ tamit yaa ngi liggéeyal réew mi, te loolu kenn natable wu ko, surtout ci wàllu li nga xam ni moom nga féete di sport bi ak làmb ji. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal màggalug jàmm, El Hadj Bécaye.
Jërëjëf. Amiin, Yàlla na ko Yàlla boole, jërëjëf.
Jërëjëf. Mu nekkoon El Hadj Bécaye Mbaye ñu ko doon dalal rek di waxtaan ak moom di jëm ci gants yi nga xam ni moom lañ nar a dugal ci arène bi, mu joxe ci xalaatam. Li ci des nag ñu bàyyi ko ci ñi nga xam ni ñooy kilifa yi ngànk sport bi, rawatina waa CNG yi nga xam ni ñoo yore lamb ji, ba xam fu ñuy mujje ak.